أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yenentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, boroom màgg gi, nim nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Nuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci sunu dars allamani rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngal na ma, yonent bi xamal na ma ne aksiru assalaata alayya yawma aljumaati wa laylata aljumaati, faman salla alayya salaatan sallallahu alayhi asara. Sallallahu alayhi wa sallam. Allahuma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam xamal nanu, jàngal nanu, mu ne dee leen julli ci man, bëri leen lu ngeen julli ci man. Aksiru assalaata alayya, bëri leen lu ngeen di julli ci man. Yow yonent bi, kañ lañ ko war a bëril? Mu ne yawmal jumaati, bisu ajjuma. Waaye bisu ajjuma su jotatee, yonent bi nee na bëri leen lu ngeen julli ci man. Wa laylatal jumaati, ak guddi ajjuma. Guddi ajjuma mooy alxamis su timis jotee, loolu mooy guddi ajjuma jëm fajar. Bëccëgi ajjuma mooy bu fajar bi fenkee ba timis di jot. Kon yonent bi nee na ñaari waxtu yooyu, bisu ajjuma ak guddi ajjuma, mu ne na ngeen di julli ci man. Nan la ñuy jullee ci yonent bi? Mooy allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahim innaka hamidum majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim innaka hamidum majid. Wala riwaaya boo mokkal, allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sahbihi wa sallam. Boo ci wax baax na, boo mokkal rek ci riwaaya yi nga julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Mu ne faman salla alayya salaatan, képp ku julli ci man ak julli, soo ne allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, soo waxee loolu sallallahu alayhi ashara, Yàlla dina julli ci yow 10 yoon. Yow benn nga def ci yonent Yàlla Muhammad, nekkul ne yonent Yàlla Muhammad moo lay delloo, waaye Yàlla tabaraka wa taala borom asamaan ak suuf moo lay delloo. Allahu akbar. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Waay waay nga def, nga wax li benn yoon, Yàlla wax ko, wax la ko 10 yoon. Nga ñaanal yonent bi benn yoon, Yàlla tabaraka wa taala ñaanal la yow doomu aadama, yow mbindeef, Yàlla tabaraka wa taala ñaanal la 10 yoon. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na man salla alayya yawmal jumaa, képp ku julli ci man bisu àjjuma 80 marra, 8 yoon, mu ne xufira lahu zunubahu 80 aaman, Yàlla dina la jéggal bàkkaari 80 at. Fa qiila lahu kayfa assalaatu alayka ya rasulallah, ñu ne ko yonent bi naka la ñuy jullee ci yow? Mu ne taqulu allahumma salli ala Muhammadin abdika wa nabiyika wa rasulika nabiyil ummi. Soo waxee riwaaye boobu tamit baax na. Kon doomu ndey, liñ ñuy jéggale bàkkaar a ngi nii, li tax Yàlla di ñu baal a ngi nii, mooy lan?
Ñu julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Li ëpp ci li nit di sàkku ci mbirum àdduna mooy dindi ay jafe-jafe. Li ëpp ci li nit di bëgg àllaaxira mooy Yàlla baal ko bàkkaar. Àdduna li nga bëgg mooy Yàlla dindi la jafe-jafe yi, métit yi, coono yi. Àllaaxira li nga bëgg mooy Yàlla tabaraka wa taala baal la. Mu ne waxuma ñaar yi mudminataani, Yàlla nga ko garante bi salaati ala nabi, ci julli yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Boo bëggee Yàlla dindi la sa jafe àdduna, jafe-jafe àdduna, jullil ci yonent bi. Soo bëggee Yàlla dindi la jafe-jafe àllaaxira, jullil ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Mbokk jullit yi, julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam mooy kado bi gën a rëy bu Yàlla defal jullit yi. Ngëneel li gën a màgg bi ñu Yàlla jox mooy ñuy julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na képp ku julli ci man, julli goo xam ne dafa sell, yaa ngi ko jële ci soxol, nee na sallallahu alayhi biha asara salawaat, Yàlla dina la ko delloo 10 yoon. Yàlla dina la yëkkati, wa rafaahu biha asara, Yàlla dina la yëkkati 10 daraja, wa kataba lahu biha asara hasanaat, Yàlla dina la ko bindal 10 tiyaaba, wa maha anhu asara sayyiaat, Yàlla dina la ko jéggal 10 bàkkaar. Allahu akbar. Waay waay doomu ndey, mbokki jullit yi, xéewal gaa ngi nii, kado baa ngi nii. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na bis bi gën a baax ci seeni bis mooy bisu ajjuma. Mu ne fa aksiru alayya min as-salaati fiihi, bëri leen lu ngeen julli ci man bisu ajjuma. Ndax lan? Fa inna salaatakum mu'rida alayya, seen julli, seen ñaan yi ngeen may ñaanal, Yàlla def ma koy gaaral. Kon ku bëgg Yàlla tabaraka wa taala jéggal ko, ku bëgg Yàlla baal ko, ku bëgg am xéewalu àdduna, am xéewali àllaaxira, del julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam foo mën a nekk. Ndax julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam xéewal la gu rëy goo xam ne la ca nekk ci ay tiyaaba jullit munu koo lim, munoo koo takk. Li ci nekk ci ay tiyaaba, li ci nekk ci ay xéewal, li ci nekk ci ay ngëneel, yow jullit bi munoo koo takk. Waay waay mbokk jullit yi, kon nañuy julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam fu nu toll, dañuy ñaanal yonent bi alayhi salaatu wasalaam fu nu toll, rawatina nag guddi àjjuma ak bëccëg ak àjjuma. Ndax yonent bi nee na bis yooyu ñoo gën ci bis yi, bis yooyu ñoo gën a màgg ci bis yi, guddi yooyu ñoo gën a tedd, ñoo gën a sell. Kon képp koo xam ne bëgg nga yiwu àdduna ak àllaaxira, la lay war mooy foo toll sa gémmiñ di tooy nga koy tudd yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ngay ñaanal yonent bi alayhi salaatu wasalaam foo toll. Ndax loolu ci jaamu Yàlla la bokk. Loolu ci xéewali Yàlla defal tabaraka wa taala ab jullit, loolu ci la bokk, te mooy di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kenn ku nekk ci ñun ku bëgg yiwu àdduna, bëgg yiw alaaxira, yonent bi alayhi salaatu wasalaam turam na sax ci sa gémmiñ, say coono dem, say metit deñ, say jafe-jafe ak say tar-tar nga fàtte ko. Ndax julli ci yonent bi dégg ndigal Yàlla la, dégg ndigal Yàlla. Julli ci yonent bi day tax ëllëg yonent bi ràmm la yowmal qiyaam. Julli ci yonent bi day tax nga am yërmande Yàlla. Julli ci yonent bi day tax Yàlla baal la say bàkkaar. Julli ci yonent bi day tax nga mucc àdduna, mucc àllaaxira. Julli ci yonent bi day tax Yàlla di nangu sa ñaan foo toll. Julli ci yonent bi alayhi salaatu salaam day tax malaaka yi di la ñaanal yow foo toll. Julli ci yonent bi day tax nga sa ñàkk dañ, dootoo ñàkk. Julli ci yonent bi day tax Yàlla di la effacer ay bàkkaar. Waaw mbokk yi, kon lan moo fi desati? Lan lañ bëggati? Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na képp koo xam ne ñaanal nga ma wala nga yónnee ma nuyoo, Yàlla dina ma dekkil delloo ci man sama ruu, ma delloo la nuyoo boobu.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sahbihi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.